Tey nag tomb bi ñu tànn mooy at tadaaruk wala al istidraak, muy dab dabaatal. Dab dabaatal da ngay dégg jamono bu nekk nit ñi di laaj, di wax naan man de mag laa, waaye nu may def ba xam nu may jaamoo sama borom. Wala ñaan man de mag laa, man de mag laa, waaye nu may def ba àgg ci Yàlla. Wala ñaan man de mag laa, waaye nu may def ba mën a jàng alquranul karim. Mu mel ni loolu nag faatut. Li tax faatut mooy boroom xam-xami usul yi dañuy wax ni al wuquu dalilul jawaaz, lépp lu am rek day wane ni kon jombut. Lépp loo xam te ni mën naa am rek dañ gis mu am, day wane ni kon jombut ngir mu mën a am. Te gis nañ ba tàyyi nit koo xam te ni dafa jóg doon dabaatal, Yàlla defal ko tawfiq mu dem ba raw ñu baree baree bari. Firnde ji rek mooy jamono bu nekk da ngay xam ni lislaam ñaare ñi ci judduwut, ñi nga xam judduwuñ ci, bokk nañ ci ñi ci gën a góorgóorlu. Ñi nga xam dañuy arab ñaare ñooy ëpp luñ góorgóorlu ci jàllale lislaam. Ba tax na boroom xam-xam yi mag yépp ci lislaam ñu ci baree bari, boo xoolee da ngay gis ni am nay européen, am na ñoo xam te ni ay asiatique lañ, rawatina asiatique. Yaakaar naa bu ñu waxee asiatique ñu baree bari seen xel dina dem ci al imaamul Buxaari rahimahullah, nga xamante ni nii dem na ba mbirum xadiis fu ñu waxee rek dañ naan rawaahul Buxaari. Ragal naa ni li gën a rafet mooy kuy commentaire nga wax wax yu am teggin, mbaa nga bàyyi, moo gën a rafet, moo gën a rafet. Mu mel ni loolu lu am solo la. Niki noonu buñ waxee européen, xelu ñu bari dina dem ci Muhammad Nasiruddin al Albani, mu nekkoon européen. Buñ nee africain, yaakaar naa xel dana dem ci jàmbaari lislaam ja, xel dana dem ci Mawlaana Abul Mahamid Cheikh Ahmadul Xadim. Bu fekkee rek der bu xees moo indi lislaam, moo ko tasaare, yaakaar naa Cheikhul Xadim siggal na der bu ñuul ci tasaare lislaam tamit. Moo tax mu doon wax naan walaysa yujibu sawaadul jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Mu ni yaram wu ñuul du waral ak ndof, du waral ñàkk xam, waaye ak xameel ak xam ak xam-xam ak diine ajuwut ci ab der. Mu mel ni comme niñ ko waxee léegi, buñ joxee misaal rek ci koo xamante ni dab dabaatal na ci diine ba def ci lu ci kenn defut, deuxième personnalité bu lislaam, deuxième personnalité bu lislaam muy Omar Ibnul Xattaab radiyallahu anhu. Ku ne xam na ni def na lu ne lislaam. Am na sax ay riwaayaat yi ñëw di wax ni bokkoon na ci arab yi nga xam te ni suñu borom dafa wàcc ñoom wax ni wa idal mawudatu suilat bi ayyi dambin qutilat, ñi nga xam ne buy Musaa am doom ju jigéen dañ koy suul muy dund. Am na yenn riwaayaat yu ñëw ni Omar def na ko radiyallahu anhu, am na riwaayaat yu ko weddi waaye siiw na ni def na ko. Te yaakaar naa dem na ba jiitu ci lislaam. Tey buñ tuddee yonente bi tudd Aboubacar, Omar rek moo ciy tegee. Niki noonu boo demee ci lislaam da nga dégg Xaalid ibnul Walid, keroog ba suñu boroom taxawee Uhud, ba jullit yi taxawee ci xeex, Xaalid jël benn pexe daan ni am na waxtu woo xamante ni am na waxtu woo xamante ni waaw loolu de tooñ de baaxut wax dëgg Yàlla, ko tudd jaamu Sëriñ Saaliw war ngaa mën a wax wax ju rafet. Yaakaar naa ay yooyu amul solo, li am solo mooy pas-pas. Mbaxanam ñesee nag laafa yépp a yam. Sëriñ Tuubaa nekkul woon ci ay mbaxana, kenn mës a gis sëñ bi sax mu sol mbaxana far, yaakaar naa. Ala kulli xaal, li am solo mooy Xaalid ibn Walid moomu am na aaya bu wàcc ci Alxuraan bu Yàlla di wax yonente bi naan ko su ngeen di xeexati dee leen xeex am ñu leen di garde.
Muy julli ragal. Julli ragal lañ koy wax ci buntu fiq yi. Nga xam da ngeen benn imaam day taxaw, ku mel ni yonente bi bu fekkee moo fi nekkoon, day taxaw di julli, am ñu taxaw ci ginnaawam di julli, am ñu taxaw di garde. Bu jullee benn rakka daal di sëlm, bu jullee benn rakka daal di ku taxaw, mbooloo mi mu doon jiite daal di sëlmal, mu mbooloo daal di dem garde ji, mbooloo mi doon garde daal di ñëw ànd ak moom beneen rakka bi. Bu mottalee rakk bi ci des ñu daal di sëlmal, nga xam ne mbooloo mu nekk benn rakk ngay am. Kooku mooy julli ragal. Foofu rek la njëkk a sëlmal imaam dagane ci ak julli. Loola pexey Xaalid moo waral loolu. Moo waxoon ni comme julli dañuy julli te bu ñu fa xasee bay julli duñ tal dara, nañ bàyyi ba ñuy julli ñu wër leen ndomba, duma leen, caw leen. Suñ borom daan ni wadda alladina kafaru law taxfuluuna an aslihatikum. Yéefar yi dañoo def ay pexe pour bëgg bu ngeen sàgganeer ñu doxe leen ginnaaw. Xaalid loolu bokk na ci di ko dimbali mu.